Maa tudd El Hadj Modou Gaye, ñu gën ma xamee ci Gaye Modou. Yaakaar naa Louga ak Sénégal, diaspora bi yëpp xam nañ kan mooy Gaye Modou ci dëkkandoo, kan mooy Gaye Modou ci Louga, parce que nit du tagg boppam, mais xam nañ ma te lépp aussi ñu delloo ko suñu borom, sant ko ko. Moo tax tey ñu am ci li ngeen ñu woo teew du pour déglu leen ci li ngeen ñuy laaj. Parce que dañu am mission par rapport ak phase yi. Dañu amoon suñu benn jarbaat, suñu benn doom ku tuddoon Younous Diallo, di xale boo xam ne si dafa def lépp ci dëkkandoo. Yàlla def mu génn àdduna, wàcc liggéey. Bi mu wàccee liggéey nag, man ma ne woon daaw da ngeen ne woon phase nationale laa leen gagné lugul, ñu gagné leen ko Thiès. Ñu ne ma mënagoo toog parce que il faut ñu delloo njukkal Younous Diallo. Ah, ci loolu nag ma xaw ma nu may def, ma nangu, parce que ñun dañuy nekk Baye Fallu jeunesse bi, Baye Fallu Louga, Baye Fallu dëkkandoo, ndax équipe bu Yàlla dogale mu jóge ci ay nit Yàlla di Alaaji Mujib Diop, ñëpp xamoon ko ci moom. Moom mooy ki nga xamee si Yàlla def na ku dëkk Ndakaaru xam nga kan mooy Thierno Mountaga Daha Tall. Bi mu tëddee suufus Ndakaaru ba jógee fa bëgg a war a ñibbi suufus Louga, góor gu tedd googu mooy Alaaji Mujib Diop, moom moo ko jullee. Te keroog la mu wax leer na, mu ne man de lu dul benn tâche boo xamee si misk ba mu sotti ko woon, gisuma ko ca yëre yu sell. Kon kooku di Thierno Mountaga Tall, nitu Yàlla pire la, wàllu Yàlla pire la. Mais Alaaji Mujib Diop mi nga xamee aussi moom la baayam dugaale woon xalwa, mu juddu ci gane àdduna, indi turam, moom it yaakaar naa ne kenn du ko gàtt laam-laamee, nitu Yàlla la. Kooku tamit bi mu waxee ne dama ngeen di boole seen ñaari équipe yi def ko benn, tudd ko dëkkandoo, wax ko Alaaji Njaga Njaay, mu nitu Yàlla de koo xamee aussi liggéeyal na askanu Sénégal, murit Njare Touba Ndiaye, askanu Njàmbur ba ñëpp xam ko, Ndakaaru ku ne xam nga ko. Doo moom tey nekk président commissaire, président à la Mecque, muy Cheikh Abdou Ndiaye moo jiite équipe bi. Équipe bi doon kon équipe la boo xam ne si boo xoolee ba ci biir, ci ndigal la soqo, ci la juddoo, ci lay dox, ci lay wéy. Loolu tamit su amee, Yàlla def tey ñu dem ba ñu ñëwaat, ñu ne mission bi mooy lan? Gañal coupe bi Younous Diallo, xamal ko ne fa mu tëdd tey cadeau mu ngi nii, fa mu tëdd tey ah ab titre postam mi, coupe baa ngi nii. Moo tax tey ñun amuñu woon taamu, te xamoon na ne du yomb, parce que mënoo dem daaw nga gagné coupe bi Thiès ak dafa ji toll Thiès, nga ñëwaat tey Ndakaaru mu yomb. Te xoolal tey fii mooy ñeenteelu équipe bu Ndakaaru boo xam ne si daje na ak dëkkandoo, dëkkandoo gagné leen. Moo tax man amuñu tàmm, mais boo sañoon tey mu doon te ne ñoom dañuy programmer de sorte que dana am Louga ak benn Dakar. Mais comme aussi nit bu xool rek ci àdduna danaan la Yàlla def, Yàlla tuddoon na ne tey ñaari équipe Louga ñooy daje, daje nan. Ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp nag, di gërëm vraiment ndaw ñi, di gërëm presse bi, di gërëm ñëpp ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko couvrir événement bi. Di wax nag jeunesse Sénégal, ñun nawetaan prétexte la pour ñu won ne du violence, lépp jàmm la war a nekk, lépp sutura la war a nekk, lépp kaf ak réew la war a nekk. Ku xool suñuy supporter, man li ma leen di wax, heure bu ngeen wàccee samay kaddu, samay baat damay bàyyi. Ñu ne kaddu yi, baat yi mooy lan? Man leen non violence, zéro violence. Ku xool tey supporter dëkkandoo, nga ñëw ci tribune yi ñu jaar yëpp, stade yi ñu jaar yëpp, xam nga ne animation moo fa am, way moo fa am, wax ju rafet moo fa am, supporter moo fa am. Nga xool joueurs yi aussi, la même chose. Donc ñun football daf ñoo war a boole, mais waruñoo xàjjale. Kontaan nañ trop, di santaat Yàlla bu baax, gërëm nit Yàlla yi. Thierno Bassirou Tall ñu ngi koy nuyu, di ko ziare, di nuyu képp koo xamante ni Yàlla. Gis naa Chérif Limane, suma xarit, suma wala moom it taxaw ci lépp lu mu war a taxawee. Waaye di xamal tamit ne lii danañ ko gërëme, sant ko aussi njabootu Xaadimul Moustapha, ndaxte ki nga xamante si mooy taaw, am na kenn ci nit Yàlla yi koo xamante si moom taxawoon na bu baax a baax a baax, te du kenn mënut a taxaw sax di lim, mais dañuy wax rek daan ne gàcce ngalaama jeunesse Sénégal, gàcce ngalaama jeunesse Ndakaaru, parce que tey wan nante ne Ndakaaru tey du Ndakaaru bañ doon foog mooy ñëw di indi violence, amu fi. Gis football nañ ba mu pare te kenn amul lenn lu loo xam ne si lu la naqari la mu am ci match bi. Jeex na, ñu ngi nii di kaf, di ree, di waxtaan. Jërë ngeen jëf, ba beneen.